الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yu bëri yi nga xam ne defal na ko doomu aadama, rawatina xeet wuy di xeetu ummat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokk ci xéewal yooyu, mu jël weer wu gën a màgg ci weer yi, mi weeru koor, mu jox ñu ko ñun xeeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne weer wi mën nañoo wax ne léppam ay xéewal la, ay barke la. Weer woowu nag bu duggee ci xeeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war nañoo xool, jàngat nan lañ koy dundee ba nga xam ne la Yonent bi waxoon ci weer wi ñi am ko ci. Kon buur boobu noonu defal ñu loolu, jar nañu sant ko. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom moo ñu orienté, teg ñu ci siraatul mustaqim, xamal ñu ko. Julli googu Yàlla na nekk ci ay ñoñom ak ci saxaabaam ak bépp jullit boo xam ne jaar na ci seen yoon ba bis penc. Ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bii di bis àjjuma, nekk ci weer bu màgg di weeru koor. Comme niñ ko waxee léegi, jullit bu ne war na laajte wala war na jéem a gëstu nan lay màngee weer wi nii, ndax bokk na ci sant Yàlla, Yàlla mayal la nga fekkee weer wi nii di ko or. Ndax am na si ñoo xam ne daaw bañ ko oree, oruñ ko ren. Yow mi nga xam ne nag Yàlla may na la nga or ko ren, te daaw ba nga ko oree am na ay liggéey yu bari yoo xam ne mébatoon nga def ko ca weer wa, amaan na sa jot moo la ko maytoon wala leneen moo la teewoon, Yàlla may la nga fekke waa weer yu bon, war ngaa bàyyi xel, góorgóorlu. Moo tax tey li ñuy ñëw waxtaanee ko, fàttali ko suñu bopp, fàttali ko mbokk jullit yi, mooy yan mbir wala yan liggéey, yan jëf mooy jëf yi nga xam ne dëppoo nañ ne bu fekkee ne jullit bi mu ngi koy saxoo ci weer wii di weeru koor wi, Yàlla mën na kaa dimbale la ñuy wax ci weer wi ci ay xéewal, ci ay tiyaabo. Te loolu moom moo tax weer wi ñu indi ko, mooy jullit bi màng ay tiyaabo yu bari, yóbbaale ko bis penc, mu mën ko cee am. Yooyu bu ci njëkk mooy li nga xam ne moo tax weer wi jug, te mooy koor. Comme ni nga koy waxee toujours, weeru koor nekkul loo xam ne Yàlla da kaa sos defal ko ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye lum farataaloon la ci xeet yi passé, ñëw farataal ko ci xeeti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu weer wi ñëwee nga fekkee ko te man ko, mboolem sart yi nga xam ne mooy tax nga or daje ci yow, mooy or ko, loolu dina la jox tiyaaba bu bari. Ndax bu boobaa def nga loo xam ne Yàlla moo la ko digal, mi farata. Ñaareel bi, Yàlla gën kaa dëgëral ci aaya bi ñuy wax aayatu siyaam, wax ñu ne xataa ñi nga xam ne sax sharia may na leen buñ or ndax mënuñ ko, ñoon buñ oree moo gën. Kon bokk na ci lu ñuy xam ne dinañu dimbale ci ay tiyaaba mooy or weer wi nii.
Yonent bi wax na ci hadis ne benn jaam du oor benn fan óoru ko lu dul Yàlla, maanaam daf kaa oor ngir Yàlla, lu dul ne Yàlla dina ko soril safara li toll ci 70 nawet wala 70 at. Te loolu mooy benn fan boo xam ne da kaa oor ngir Yàlla. Kon bu fekkee ne jaam bi am na yéene oor lu toll ci 30 fan wala lu ko gën a yées, bu boobaa loolu noonu lu ci nekk ci ay tiyaaba kenn xamul nu toll. Boobaa kon mën nañoo wax ne Yàlla dina la sori safara ci ay at yu bëree bëri bëri. Te loolu bi ñu ko waxee mooy lan? Mooy ne Yàlla dina la jegeel aljana, te niñ ko gën a firee mooy ne aljana nga jëm. Moo tax bon oor weeru koor comme nu ko borom bi santaane, loolu daf lay jegeel aljana. Ñaareel bi bokk na ci li nga xam ne weeru koor da koy def ci jaam bi mooy da koy dimbale may ko li nga xam ne mooy sellal diggante moom ak boromam. Ndax jaam bi Yàlla digalu ko ci jaamu Yàlla lu dul mu sellal. Loolu moo tax mu wax ci alquran ne wa maa umiru, digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma te sellal jaam googu. Te weeru koor dafay may jaam bi li nga xam ne moo tax diggante moom ak boromam mi jaamu ko mu sellal. Ci naka? Mooy ne yow mënoon ngaa bañ a oor te kenn du ko xam, mënoon ngaa bañ a topp Yàlla ci lii mu la digal, waaye def nga ko ngir bàyyi xel ne Yàlla mu ngi lay bàyyi xel. Kon loolu daf lay yóbbu ci ngay sellal ci sa diggante sa borom. Bokk na ci li nga xam ne moo tax weer koor jug ñu wax ko mooy ragal Yàlla. Te ragal Yàlla ku ko am ku ne mooy am nga texe àddina àllaaxira. Moo tax Yàlla ci alquran ba muy tagg ñi nga xam ne ñoo gën wala ñoo gën a tedd ci jaam yi, taggeewul leen seen askan, taggeewul leen tamit alal ji ñu am wala daraja yi nga xam ne am nañ, waaye dana inna akramakum inda Allahi atqaakum, ku gën a tedd ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Te weeru koor loolu dañuy dimbale pour ñu yegg ci ñi am maqaama boobu. Kon ñu ngi ci weer yi, bon ñuy profité loolu noonu bañ ñoo rëcc, te luñ koy amee mooy ñu or weer wi te sellal. Ñaareel bi mooy tilaawatul quraanul karim. Bokk na ci li nga xam ne da lay dimbale nga màng weer wi mooy di jàng alquran. Buñ ko waxee mooy loo ci am rek mën ngaa di ko def, di ko jàng, ndax alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo bégal ne benn xarafam Yàlla 10 la koy fay ci ay tiyaabo. Loolu ñu ne mooy bu fekkee ne nekkul weeru koor, waaye bu fekkee ne ci weeru koor la, Yàlla da koy yokk ba mat 70 wala ñu ne 500 ba 700. Kon loolu tiyaaba bu bëri la, te loolu yaa ngay amee ci benn xaraf ci alquran. Kon bu fekkee ne mën ngaa jàng alquran lépp di ko jàng, bon loolu xéewal bu bëri mu ngi ci, tiyaaba bu bëri mu ngi ci. Lan moo tax? Ndax alquran dafa ñëw wàcc ci weer wi nii di weeru koor. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ba mu indee ayatu siyaam dafa indi aaya bi nga xam ne mooy leeral ne alquran mu ngi wàcc ci weeru koor. Ñu ne sax loolu moo tax weeru koor bi màggaayam mu am, mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Weeru koor ci lañ wàccee alquran. Kon loolu bu jotee dafay mel ni bon alquran war nañ ko cee màggal, comme ni nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko doon defee. Ndax solo nañ ci saxaaba yi nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng alquran, waaye weeru koor bu ñëwee dafa doon yokk di ko jàng lu bëree bëri. Ba wax nañ ne Jibril alayhi salaam daan na wàcc di ko muraajaa moom, mooy di jàng moom alquran ñaari yoon ci weer wi. Kon loolu dafay tegtal ne bon jàng alquran ci weer wi am na Ay tiyaabo yu bari yoo xam ne daf lay dimbale pour nga màng li nga xam ne mooy weer wi. Wax nañ tamit jëlee ci sunna ne Alquran dafay rammu ñi nga xam ne ñoo koy jàng, rawatina nag ci weeru màgg wi. Kon jàng Alquran di ko sellal settantal ci weer wii nii bëgg nañ ko lool, ndax dafa bokk ci li nga xam ne moo lay dimbale nga mën a màng weer wii nii ñu nekk. Kon ñaari mbir a ngi noonu day dimbale jullit bi pour mu màng weer wi, te loolu mooy li nga xam ne moom lañ ko sant. Ñetteel bi bokk na ci as sadaqa. Sadaqa bu ñu ko waxee mooy saraxe. Sopp nañ ko ci jamono ju ne, rawatina nag ci weeru koor, ndax Alquran ba ñuy jàngal dañuy wax ngëneeli sarax, nee na ñi nga xam ne sax dem nañ ba yegg ci ne ñu ngi faatu, bu fekkoon ne may nañ leen ñi ñaan Yàlla, lan la ñuy ñaan Yàlla? Mooy dañu wax ne delloo ñu ci àddina bañ mën a saraxe, di génne si alal yi di ko jox ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. Kon loolu day wane daraja bu rëy boo xam ne sarax am na. Mu amaat beneen aaya boo xam ne ñëw na di wax ci ngëneel yi joxe, mooy ñi nga xam ne dañuy joxe ci yoonu Yàlla, te buñ koy def bugguñ ci ku leen tagg, bugguñ ci ku leen feeñal, ñooñu dinañ am fay wu rëy ci Yàlla, wala dinañ am njëggal bu mag ci Yàlla. Kon sarax bokk na ci li nga xam ne jaam bi bu fekkee ne mu ngi koy def ci weeru koor, bokk na ko li nga xam ne dina ko dimbale ba màng tiyaabo yi am ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ne nga dogal benn jaam bu oor, donte xarit tàndarma nga ko jox, boobaa Yàlla dina la bindal tiyaabooy ku oor. Boo ko boolee nag nga oor yow, boobaa nga am tiyaaba ku oor ba pare am tiyaaba ku dogal ku oor, te duñ wàññi dara ci fayam. Kon sarax ci jamono yépp la baax, rawatina ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi nettali nañ ne ku mënoon joxe la, da ko doon def jamono ju ne, waaye rawatina nag bu weeru koor ñëwee dafay joxe lu ëpp lam doon joxe ci loo xam ne du weeru koor. Kon li tax mu ko doon def, xam tiyaabo ak njëriñ gi nga xam ne nekk na ci joxe, rawatina ci weeru koor. Mu bokk ci li nga xam ne dinañu dimbale ñu màng weer wi, nga xam ne weer wi bu génnee dinañ ko màng lépp, mooy di tudd Yàlla, nga xam ne moo gën a oyof. Mën nañoo wax ne ci li nga xam ne jaam bi mën na kaa def, bañ a jël ci temps yi di ko def ci loo xam ne amul njëriñ. Ndax da nga gis koo xam ne dina or, waaye mën nañoo wax ne mën naa nelaw bëccëg bi yëpp, wala nga gis koo xam ne mu ngi or dem ci yeneen yoo xam ne amul njëriñ. Mu jëloon temps boobu nag def ko ci tudd Yàlla ak nu mu ko mën a defee, loolu moom moo gën ci moom, ndax loolu dina ko yokkal ay tiyaabo yoo xam ne bu ko Yàlla fayee ci weer wi ni muy toll kenn xamu ko. Moo tax Yàlla tagg na ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla, nee na: tudd leen ma, ma tudd leen man Yàlla. Mu waxaat ci beneen aaya ne ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla lu bari, ñooñu dinañ am njëggal ak yërmaane boo xam ne mu ngi jóge ko seen borom. Mu wax ci xadis qudsi ne man maa ngi toogal ki nga xam ne mu mooy tudd. Kon weer wi nii nekkul weer woo xam ne dafay ñëw lu bëri, comme ni ko Alquran waxee, ayyaama mahdudaat, ay fan yi néew la. Kon lu war jullit bi mooy mu fexe xam nan la koy màngee, te mooy nan lay fexe ba amee ay tiyaabo yoo xam ne dina ko yóbbaale ëllëg yowmal xiyaama. Bokk na ci yi nga xam ne dafay jox tiyaabo mooy yii ñu la tuddal, mooy fexeel ba or weer wi ci nam gën a sellee, boole ak di jàng Alquran. Boo ko mënul di nga jàngulu, boo ko mënul dem teewee fi nga xam ne fa lañ koy jàngee. Bokk na ci li nga xam ne dana ci dimbale mooy di saraxe lu bari ak nam gën a baaxee. Bokk na ci di tudd Yàlla ak foo mënta toll, bañ a jël sa temps bi yëpp di nga def ci loo xam ne amul solo. Kon weeru koor waa ngi nii, Nañ ko fekkee woon daaw, nañu Yàlla dimbale ñu fekke ko ren. Comme ni nga ko waxee ci commencement bi, am na loo xam ne bëggoon nañ kaa def daaw, defuñ ko. Kon ñu profité ren ñu jéem ko cee def ngir màng li nga xam ne moo ci nekk ci ay ngëneel, moo ci nekk ci ay tiyaabo, moo ci nekk ci ay xéewal. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla weer wi ñu fekkee Yàlla may ñu mottali ko, liñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nanguñu ko, liñ ci or Yàlla nanguñu ko, liñ ci génne ci ay sarax ak ci ñaan lépp Yàlla nanguñu ko te fëlal ko. Wa ma dalika ala bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.